Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum internet yi ñuy seetaan à travers Lutte TV, à travers aussi Dakar People. Te nag ñu ngi fi nga xamante ni Fii la jàmbaar di entraîner si géej gi.
Nagalaati.
Fekk fi rek suñu père, muy suñu kilifa ci làmb, ñu koy wax Père Ndiouga Dia. Yow moom mbégte rek la ñuy àndal saa su ne di jàkkaarloog yow. Père, ziar naa la.
Babacar, maa lay siyaar. Yaag Basir mi nga àndal ak sama ay sàmmele nga xam ne moom mooy sama genn wàll. Di bëggee axlu lamb yëpp, rawatina nag ñu dëkk Sénégal ak diaspora bi. Di nuyu Parcelles Assainies bi ma dëkk. 2 ba 26, bàyyiwuma kenn, ñu nekk sportif ak ñu ko nekkul ñëpp. Di leen siyaar, di leen bëggee. Babacar, di ñaanal làmb moom tànk kanam te bañ am tànk ginnaaw. Waaw, loolu mooy nuyoo bi en attendant.
Fekk nañ leen nag père fi ngeen di entraîné, ngeen di tàggat xale yi, di def si ñoom xam-xam, di def si ñoom jom, di def si ñoom fulla, waaye aussi di def si ñoom rek li nga xamante ni tey moo di maanaam bëre, ni ñu ko mën a waxee entre guillemets. Est-ce que tàggat xale yi, est-ce que yomb na?
Waaw, xam nga dañ ne dàqal mu naan marul. Dàqal mu naan.
Waaw.
Marul. Dàqal mu ngi naan moo mar. Te xale yi dàqal mu ngi naan lañu. Ñoo neex a jàngal ndax luñ ko bëgg. Am ci fulla, am ci fayda. Ndax ku toll ne Modou Lo tey, mën naa ne Yàlla suturaal na ko ci làmb. Am na ay bien. Kon tam boo demee lu dee da nga fekk ca weccet. Bu ñaan visa Singapour tey ñu may ko ko. Te tey la gën a bëgg sport. Kon ñu si amul dara, bu ñu xoolee Modou Lo rek jaruñu sax conseil. Kon ñii dañoo neex a àndal ndax li ñuy def dañ ko bëgg. Te nga bëgg neex a jàngal. Waaw.
Ngeen jub nag bés muy combat royal boo xamante ni gis nañ ne report yi bëri na lool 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 lool. Demoon moon Gambie, bokk nga ci ëmboon Modou Lo yóbbu ko Gambie. Père, lan nga jëlee Gambie yow personnellement ak lan ngeen jëlee Gambie en grosso modo?
Li ñu doon ñaan Yàlla, Yàlla defal nañ ko. Te doon ñaan Yàlla fekk ko, tal ko, mën ca dara. Yàlla dogalee ñu fekk ko, tal ko. Ànd nañu ak ñu nu àndal. Assisté bis bi. Macha Allah, mu rafet lool. Avec discipline ak yar ak teggin. Def li nga xam ne mooy farata bi. Retourné ñibbisi. Ma kontaan ci lool nag. Ci boo yu mandaloon yëpp nag, rawatina mbër mu mag mi nga xam ne moom defe naa ne ku réew boo ko jàkkaarloo mu war a yaru. Ndax daa yaru te waroon na réew te réewul nag. Ndax bu fekkee dañ kon daan ko tey tax ñu ubbi dënn ak a wanjal kap ak check down. Bu ko neexoon mu ubbi kap, check down, ubbi dënn, mais defu ko. Foo ko fekk mi ngi lem loo som mel ne innocent. Te ñoom ñëpp moo leen gën nekk, ñoom ñëpp moo leen gën nekk jaasi.
Moo gën nekk.
Moo leen gën a nekk jaasi. Waaye mënoo ko xam ci moom, foo ko fekk mi ngi lem loosam nekk innocent. Nit dafa am yar, am discipline, Am kilifa, am dal.
Am dal.
Xam li nga bëgg mooy lan, am nawle. Am nawle, surtout nawle. Nit da ngay am nawle. Soo amee nawle da nga bàyyi xel ci lu bëree bëri. Soo amulee nawle nag doo bàyyi xel ci lu bëree bëri. Waaw.
Face à face bi ñu koy tëgg Sénégal ay yoonu yoon, muy am ngant wala muy am gàllankoor ba ñu yóbbu ko Gambie, attentes yi, maanaam li si Sénégal yi doon xaar wala li ngeen si doon xaar sax yéen si promoteurs yi, gisuñu ko si.
Non, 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 parce que Gambie beneen loi moo fa am, bokkut ak Sénégal. Booy dem nañ fa, commencé nañ sax di xaañ coog yooyu quoi, mais jàllul. Parce que mayuñu leen ko quoi. Soit suma côté la, soit côté Pikine la. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy staff bi di kilifa yi, mayuñu leen ko ba Yàlla dogal na jàllul. Képp koo xam ne histoire moo la yóbboon Gambie, échec nga keroog. Parce que jàllul.
Jàllul.
Parce que mayuñu leen ko. Waaw.
Loolu noonu aussi, est-ce que nekkul maanaam tey échec total si loo xamante ni tey ñaari mbër ñu ngi doon xaar nag ñu yéeg si seen bu nekk tey am loo wax sa morom ñu joxar bi, wante yaakaar naa ne aussi loolu nekk bokk na si li nekkoon charme face to face bi.
Waaw, face to face bi loolu moo ko yëkkati woon, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar. Mais bi ñu demee programme bi xat na. Affaire bi embouteillage na. Ba Yàlla dogal na pour ñu yéeg foofu def face to face day xaw a jafe. Bañ joxante woon rendez-vous sax ca lendemain sa à 15 heures. Mais xool nañ situation Gambie. Xool service d'ordre bi. Xam nañ ne pour ñu seere ko dina xaw a jafe. Ñu faf ko bàyyi. Parce que loo xam ne boo ko bàyyi mu jur jàmm. Boo ko defee mu jur ay, nga bàyyi ko mooy gën.
Mooy gën.
Ñu far ko bàyyi, waaw.
Ah père, lu comme ni nga ko waxee, buñ ko bàyyee mu mooy jur jàmm, moo gën. Lamb yàgg na ci gis signature de contrat, mbër bu mag mu ne bëri na fi. Tey Ama Baldé Modou Lô, on n'arrive pas ñu am benn signature de contrat buñ toog ñoom ñaar ñu wax, kenn ku ne wax. Alors père, la mu war a nekk solution pour que ñu toog wax, ñu mën a dem ci combat bi.
War nañoo mën a wax, mais nañ ko waxee seen réew, bu ñuy xeex ñu xeex seen réew.
Parce que réewum jaamur doo fa dem di xeex ko xuloo. Ba na xoolee xam ne situation bi du jàll fii, dañ ko arrêté parce que réewu jaamur la. Ndakaaru nag mën na noo xeex, mën na noo bombante, mën na noo bëmaxante, mais réewum jaamur boo fa demee yar nga fay demee avec discipline. Bañ xoolee xam ne xaju fa, dañ ko bàyyi. Loolu mooy affaire bi quoi. Mais làmb ak coow ànd. Mais nga coow sa réew quoi. Waaw.
Ci biir géew, ci biir enceinte bi Pape Diouf doon waye, gis nañ que ni jéem nañu essayé yéegal leen ñoom ñaar. Ma gis ay kilifa ku ci mel ni manager Modou Lo dem gis Baye Ndiaye ñu ko loolu mënul antu wala nii ñu fexe ba gàllankoor ko yéeguñu ñoom ñaar. Ginnaaw loolu également bi mbir mi di bëgg a jeex, Modou Lo 4 heures du matin maa ngi woon foofu, mu génn di ñibbi, Ama Baldé daw topp ko, police Gambie tëj buntu boobu, Ama wëri beneen buntu daw topp ko. D'abord geste boobu noonu.
Baye Ndiaye maa ngi koy nuyu de passage. Ñëw na bu ci ban Modou day yéeg, mu ne ko Modou bu fekkee day yéeg, moom rek moo yéeg ak Ama Baldé, keneen du leen rax. Baye Ndiaye nag nit la quoi, nit la. Nit rek sax doyul, dafa nitee. Bu ñu xoolee xam ne situation bi du jàll te problème bu fa mën a am, ay responsabilité am la doon. Mu camoufler ko ba loolu jàll. Mu war a jàkkaarloo ba amul. Mais waroon na am parce que loolu mënu yëkkati woon. Mais nag dara weesoogul parce que combat bi ñëwagul waaw.
Est-ce que père njort nga ni combat bi ci dëgg-dëgg li Sénégal wax du ci am, du gàllankoor bu bañ a am tamit ak li ñu gis nii?
Ñetti acteurs yi ko séq damaa leen di ñaanal jàmm.
Muy kan ak kan ak kan?
Promoteur bi Yàlla bu ko dara jot parce que moo génne xaalisam investir ko. Rawatina ñaari mbër yi nag. Bu kenn soj, bu kenn sëqat, bu kenn bind médical.
Waaw.
Ndax journée bi am. Parce que loolu la askan wi soxla, loolu la promoteur yi soxla, ñun loolu la ñu soxla pour yeewu ko dem doxi leneen. Parce que temps bi xaarul kenn quoi. Nekkuñu fi pour benn affaire rek quoi. Waaw.
Côté médical boobu fa laa bëggoon a ñëw parce que report bu njëkk bi seen camp yéen a déposé woon médical. Bii nii report bi bon ay sous-entendu la wala peut-être ay spéculation wala peut-être maanaam ay ñaaw njort nu ñu ko mën a waxee, wala yéen da ngeen am lu leer que ne camp bee ne dañoo bëgg a déposer médical wala dañoo wérul wala dañoo pareegul. Yéen est-ce que da ngeen ci am lu leer? Parce que gis nañ ne depuis loolu ñiy wax ko yëpp côté médical la ñuy wax te seen côté lañ féete.
Babacar, ñoo ngi rafet njort rek, ñun du ñu ñaaw njort, dañuy rafet njort. Parce que ñaaw njort weesul nit koo xam ne xamoo ci moom dara nga calculer ne war na feebar, war na bind médical. Ñun xaatu wuñ ko ci benn côté. Du côté Ama, du côté Modou Lo. Ñun li ñu ñaan daal mooy kenn bañ a faxat sax laa la wax, waxuma nopp buy métti sax bu mu leen dal. Parce que il est temps, temps bi xaarul kenn te combat bi dafa yàgg te du ñu war leen war a yeewi ñu doxi leneen.
Xooli leneen.
Ñu dem doxi leneen. Loolu daal la ñuy ñaan ñun côté Parcelles Assainies. Di ko ñaanal sunu mbër Modou Lo, di ko ñaanal Ama Baldé. Bu ci kenn sot ñoom ñaar bu la sorti ñu yeewi askan wi dem doxi leneen. Loolu daal lañ soxla ñun quoi.
Ama Baldé ni nga ko gisee keroog ak ambiance fugg fecc, dafa mel ni peut-être le moral est bon.
Mi ngi ci état, xale la, xale la, mi ngi ci état. Il m'a bien préparé. Oui, wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. Waaw, waaye nag.
Mën na tàggu sax de père.
Ñoo ko dàq. Waaw, ñoo ko dàq. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yor lu mu soxla. Yaakaar na ñoo ko dàq. Ki lay recevoir, dafa naa moo la dàq pom yi. Kaay defee ko fii.
Defee ko fii.
Sotti ko fii. La yor mu ñëw ëmb fii. Dafa naa moo la ko war a mën dàq. Kon donc pom yi bu ko Ama man ma ne benn, Modou mën na ko fukk. Pom mu neex lay doon nag parce que pom gars yi soxla lañu. Askan wi soxla nañ ko, acteurs yi soxla nañ ko, rawatina nag ñaari mbër yi. Ñaari mbër yi ma gis nii. Ah, seen combat yàlla nañ ko fekk te tal ko waaye te mën ca dara quoi.
Modou bi ñu gis nii macha Allah tey si ay gët tey, on peut dire que xel mën na dal si niñ ko gis ci physiquement tey. Mais yéen ñi nekk ak moom di ko tàggat tey, au fond tey est-ce que sa xel dal na si moom père?
Xam nga wax ci moom doon na ma xaw a jafe, waaye tey ma wax dëgg te Yàlla tax. Modou Lo lu mu am entraînement moo ko may.
Waaw, macha Allah.
Ku am jom la, ku am fulla la, ku am fayda la. Nee na leen du ma géwal la, du ma avocat, baayam laa rus naa ko fedal. Mu dee entraîné dur, tu dors dur, tu manges dur. Loolu am na. Kon donc lii mu am jomb ko ndax da koo liggéey. Te di nelaw rek may ko ko. Mu dugg entraîné guddi ak bëccëg. Mi ngi di entraîné trois fois par jour. Te wëreelul ah, taxawaalul ah, mu taxawaalul. Am na usine yi macha Allah.
Mais père, ki ngeen war a bëreel nekk mbër boo xamante ni aussi ku naqaree natt la, soo ko xool fi mu jaar Malick Niang, fi mu jaar Tapha Tine, nekk mbër boo xamante ni père Ama même avant combat sax dañuy gis ne maanaam fitna bi muy àndal, bi muy dégager, est-ce que père loolu yëpp yéen a ngi ci bàyyi xel?
Natt nga ma wax de, xam nga diwlin moom boo ko jëndee ci bërigo boo ko natt ci biteel foog nga niin.
Waaw.
Mu naqar amul lenn lu naqar wala natt. Waaye yàgg yàgg liñ soxla daan ko natt yóbbu ko ci kër ga jariñoo ko.
Li ngeen ci soxla.
Danañ ko natt yóbbu ko ci kër ga jariñoo ko.
Alors père.
Waaw.
Ba tey ci Gambie ji laay dikkaat, comme ni ko sama confrère waxee, seen diggante ak Ama. Man foog naa ci bay démb maa ngi woon Pikine, mu ne Ama li muy topp Modou Lo lépp lenn dul benn butéel bu ko bëgg a sotti. Lan moo mën a am tey bu Ama dama Modou Lo ci signature sotti ko butéel bu gàllaaj?
Li nga xam ne moom laa ci wax ci loolu. Am na wala amul. Dana am wala du am. Na fexe ba def ko ci biir làmb. Waaye bu mu ko kar ci mbedd mu ko def ko ko.
Waaye ne mën naa yàq combat bi.
Dama ne. Wax jooju dama ci sor, dama ne. Biir làmb. Lu waaye mën nga ko tuur sa morom. Waaye na fexe bu mu ko defee ci biir mbedd. Loolu lay conseillé, bu fekkee mi ngi ci xelam wala bëgg na ko. Na góorgóorlu ba mu ko kar ci mbedd def ko ko mukk.
Ndax mën na jur jay.
Foofu rek laa yem, junj doy na borom xel.
Mi ko doon dab Gambie moom lu mu bëgg la.
Waaw, Gambie sax face to face la, Gambie face to face la, waaye dama ne. Na ko defee ci biir làmb wala mu def ko ci face to face wala mu def ko ci jàkkaarloo, waaye mu kar ci mbedd mukk du ko def. Waaw.
Loolu lu mën a jur, père?
Mën naa jur lu bari. Yàlla bu mu am quoi, Yàlla bu mu am.
Parce que aussi mbëri aussi, quoi qu'on puisse dire, ay mbëri tey ñu leen di dagg. Parce que tey gëm foi bi ñu am si seeni sëriñ la. Bu ñu leen waxoon ne tey coach bi père Ndiouga Dia la tudd sax, sotti ko butéel, dina la wër ba gis la sotti la butéel.
Xam nga sëriñ am na.
Waaw.
Waaye fi koy mottali. Sëriñ am na, waaye fi koy mottali. Bu ñu joxee ñebe doo yëm suy ko, waaye sax suuf nga koy joué. Donc ñun xëpp nañu fa ñebe sax, waaye ñebe moom nañ ci xam. Ñebe ko yàpp bu duuf.
Ndambe ko.
Ndambe ko. Waaye ñebe ñun bu ñu ko sànni mu ko di ko tasaare ci suuf.
Mais nag ñu Nee nañ Modou Lo moo fi njëkk a sotti Eumeu Sène ñebe de.
Xalaatuñ ko sax. Waaw, booba ñebe ju nëb la woon rek. Bu ñebe dafa xëy ñu ko mais ñebe ji wow koŋ la.
Ñebe ju bees, ah.
Ñebe ju bees te ji ñebe ëpp naa sànni ci suuf. Man su fekkoon dama ci mën a ci am kilo. Dama ko boole yàpp bu duuf moom ndambe ko. Du ma ko sànni ci suuf mukk ci àdduna.
Ndeysaan.
Jamais au grand jamais.
Ba tey père, quoi qu'on puisse dire, xam nañ que ni ci biir làmb ji Ama Baldé Modou Lô kenn jàkkaarloog sa morom wax ko kàddu gu ñaaw wala lu mel. Coow li lu muy bari ñu topp ci ginnaaw la ñu gis. Alors ban message nga leen di envoyé pour que tamit ñu may mbëri lu leen di taggee wala lu ni mel lu yàq combat bi?
Ñu ànd ak yar ak teggi. Nit ki boo ko bëggee mu jar la nga bàyyi sa lépp, nam mel da nga lay jéem a mel. Modou Lo ko yarul du saaga kenn. Ama Baldé ko yarul du saaga kenn, en vrai dire. Ñu topp ci ñoom nag nga xam ne tey jii ku ci añ doo reer. Ku ci añ doo reer. Booy yi ngeeg ay millions yor oto yu neex di tëdd ci village yi mool, xeexu ñu xuloowuñu.
Yaru.
Benn yu rek tax ñu xeex benn tàkkusaan, bu ñu ci paree ñu ngi dem doxi leneen. Waaye bu ñu leen xeexloo, waaye nañ moytu xeex bi quoi, violent bi dafa bari, nañ ko moytu. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. 20 yoo dajale, 20 yoo dajale. Mbokk baa koo xam, baa ko xam koo xam. Kon nañu rafetal, dañuy rafetal te ànd ak yar ak teggin, parce que benn dara gënul ñaaw nga daje nit toroxal ko ci milieu, nga daje moom ci ngénte wala dëj di sëgg ak a wakki ndong, te yomb na ci Sénégal am, parce que Sénégal yaatu nañ moytu loolu. Loolu laa leen dénk, ñu nekk Parcelles Assainies côté Modou Lo ak ñu nekk Pikine côté Ama Baldé, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Ñii xaalis moo leen lii, liggéey leen lii, kenn ku ne dafa war a may morom. Modou Lo bëggul Ama Baldé faxaj, parce que bu faxajee du bëre ak moom. Ama warta bëgg Modou Lo faxaj, parce que Modou Lo bu faxajee du bëre ak moom. Kenn ku ne mi ngi ñaanal moroom jàmm, ndax le suuf si ñu mën dajee ba muy neex, kenn ku ne dem doxi leneen. Ñun loolu lañ bëgg, mais bëgguñu leen lu loolu.
Mu mel ni aussi dem beeg ñëw bi daanaka am na mbëggante ngeen si yoon bi, mbëggante ngeen ci code bi. Mu mel ni foofu aussi maanaam jàmm rek lañ ko ak maslaa.
Waa, jàmm rek fay am, parce que man du ma nekk fenn fu ay dem, danaa sam ként lay kattan. Xale bu ma gis nga bëgg a vaay, ma woo nànk ni la jaru taxawel nii, defel nii, parce que xeex mayul kenn dara, te xeex mënoo mën ñëpp te daanu xam ni nga mëne. Xeex moom jaru nga naan sax mën na maa xeex, ndax mënoo duma ñëpp te daañu xam ni nga mëne. Kon mën na maa xeex jarul sax di bàkkoo. Nañ moytu xeex bi te ànd ak yàlla ki tëgg. Man fépp fu ma nekk jàmm laay dox, ku ma jàmm laa lay sant, ndem maa ngi dund te di ko tal. Maa ngi koy alerté kilifa Pikine yi nga xam ne sama nattaangoo la, sama morom lañ, ku mel ne Abdou Bakhoum, suma frère la, nit ku baax la. Moom xam naa ne lu baax lay dox, moom la wax boo bu weesoo wax ci leneen newul ci moom lu baax rek.
Dégg naa xol bu rafet la yor.
Waaw, xool bu rafet la, dara newul ci moom, wax dëgg Yàlla. Kon donc na alerte booy yi ñu moytu histoire bi, nañ moytu histoire bi sax po mi lu koy yàq lu ne war nañ ko moytu. Loolu daal laam ci ma leen di conseillé.
Père, Yàlla sa jàmm yàgg.
Yàlla nañ ko bokk waaye.
Maa lay bëgg.
Yàlla na Yàlla bég.
Yow moom gudd fan rek laa lay ñaan.
Macha Allah, Yàlla nañ ko bokk, Yàlla nañ ko bokk, Yàlla nañ ko bokk, loolu dëgg la.
Dëgg.
Fils, waaw, Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Kooku Aïssa Diop.
Diop.
Nekkal ci jàmm yow. Yàlla jàmm sonal. Waaw, bu leen wax dara.
Père, kontaan naa.